Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonantam bi, tey jii mooy 3 fan ci weeru août 2023, tolloog alxamis, tolloog 16 fan ci weeru muharram. Ñu nekk fii ci Guédé Bousso ci màggalug Alxaaji Mbàkke Bousso gi nga xam ne moom la ñuy amal at mu jot. Waaye ñu ko amal ci kilifteefu ak ci ndigalul Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbàkke, xalifa général des mourides, waaye ci kilifteefu Serigne Omar Bousso, xalifa Alxaaji Mbàkke Bousso. Kon mbokk yi, li ngeen ñuy gis nii lanu bëgg a dugg ci kër yi, wan leen njabootuk Alxaaji Mbàkke Bousso, wan leen xalifa Alxaaji Mbàkke Bousso, nettali leen jaar-jaari Serigne Mbàkke Bousso ak Seexul Xadim, ak taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci kanamu Serigne Touba ak ginnaaw Serigne Touba tamit, taxawaay bi nga xam ne amoon. Waaye bu leen fàtte ne bis bi bis la boo xamante ni mooy bis bi mu demoon Makka, àndoon ak Serigne Maam Cheikh Anta Mbàkke, waaye àndoon tamit ki nga xam ne moo di Serigne Fallilu Mbàkke, waaye ànd ak ki nga xam ne tamit mooy njaboot gi, ñoom ñëpp ñu demoon àggale ji yéeney Serigne Touba, joxate woon seen farata. Bis boobu la ñuy màggal fii ci Guédé Bousso, moom la ñuy taxawu nii. Ñuy ñaan képp ku fi ñëw, yal na Yàlla faj say aajo. Kon ñu ànd wan leen ak Seydina li xew ci njabootu Serigne Mbacke Bousso 2023 fii ci Guédé Bousso. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan, tey jii ñu ngi fii ci Guédé Bousso ci màggalu Alxaaji Mbacke Bousso, tolloog 16 fan di bis bi nga xam ne ci la ñibbisi woon, jóge woon ca Makkatal Mukarrama, ànd ak mbokkam yu tedd ya muy Alxaaji Fàllu Mbàkke ak Maam Cheikh Anta. Bis boobu nag moom la ñuy màggal fii ci ndigalul xalifa général de Mouride, waaye ci kilifteefu Serigne Omar Bousso mi nga xam ne moo di xalifa Alxaaji Mbàkke Bousso. Ngeen gis jataay bi nii fii nag ci Guédé, ku nekk xam na taarixam, ku nekk xam na ne sëriñ bi moo waxoon Alxaaji Mbàkke Bousso mu sanc ko, nekk fi di fi xamle diine, nekk fii tamit ginnaaw bi nga xamee ne ay doomam wutu nañ ko ba moom mi tey moo fi nekk jëmmi Alxaaji Mbàkke Bousso. Bëgg ko lool, fas yéene koo liggéeyal lool, am ci moom cofeel lool. Ba gis ngeen dëkk bi ni mu taarewaate, ku fi jaar boo dikkee di nga xam ne dëkkab lislaam la. Di nga xam ne tamit ba ko Sëriñ Moussa Ka di taalifal dafa wax ne senge ne jàkkaam. Léegi nag jàkka ji defar nañ ko, defaraat barab bi, defar fi école boo xamante ni fi la ñuy jàngalee diine. Tey jii nag di bis bi, gan yu tedd yi ñëw fee di Sëriñ Youssou Diop mi nga xam ne mooy jëwriñ ñi daaray Hizbut Tarqiyyah, yebal fi délégation bi nga xam ne ñoom ñoo toog nii, sëriñ bi di waxtaan ak ñoom ci Sëriñ Mbàkke Bousso, waaye di leen xamal solos bis bi. Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop mi ngi nii toog, xam naa dañ koy jox rek bu nuyoo, ñu soog a jox kii mu limal lu délégation bi nga xam ne moo fi ñëw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Saliou, ni nga ko waxee rek, ñu ngi fi teew ci ndigalu suñu jëwriñ di Sëriñ Youssou Diop mi jëwriñu daara Hizbut Tarqiyyah. Mu boole ma ak kilifa yi nga xamante ne ay mag lañu ci daara Hizbut Tarqiyyah, di ci ay jëwriñ, ngir ñu ànd ak moom ñëw teewal ko ci bis bi ci Sëriñ Omar, jottale ko ak cantam ak ziyaaram ci bis bi, di rafetlu itam bu baax suñu digg ak moom ak safoo gi mu safoo daara ji, ndax li muy xat-xat jël na tànkam dikkal boppam ba ca daara Hizbut Tarqiyyah, fekkee liggéey bi, soññ ci waxtu wu nekk it ci loolu rek la nekk. Moo waral bi bis bi jubsee, sëñ Yuusu yebal ñu ngir ñu teewal ko. Xam naa li ko gënaloon sax mooy teewal fi boppam, waaye xat-xatu liggéey yi ak fi mu toll ci waajtaayu bisub ziar bi ak jébbalu ko xaside yi moo tax mu ne ñu nañ ko fi teewal ànd ak moom. Di ko sant nag te di ko ñaanal jotaay bi yàgg ci ki nga xamante ni moom lay liggéeyal ak yéene yi nga xamante ni am na ko ci Guédé lépp, te ku fi ñëw gis ko ne dalee ci jumaa ji, barabu jàngukaay yi, barabu fajukaay yi ak yi nga xam ne yëpp moo ci aju. Tey ñaan suñu borom mu dolli ko wér ak kàttan ba yéene yi mu am yëpp mu matal ko ci Serigne Mbacke Bousso. Kon loolu mooy kàddu yi nga xam ne mën nañ ko ci wax, di ko jottali nag ziyaaru Sëñ Yuusu ak cantam ak ziyaaru mboolem waa daara yi Hizbut Tarqiyyah. Jërëjëf.
Bismillah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu wa sallama ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibnu Abdillah. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nastainu wa nauzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati amalina. Ya rabbi hamdan laysa ghayruka yuhmadu, ya man lahu kullal xalaiqi tasmudu. Laka alhamdu wa ni'ma la mabda'un lahu wala muntahan, wallahu bilhamdi ajdaru.
Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax a baax, di leen ziar, di leen dalal fii ci kër Serigne Mbacke Bousso, waaye ci jotaayub a Cheikh Omar mi nga xamante ne bii moo fi nekkal a Cheikh Mbacke Bousso. Waaye di jiital ci nuyoo bi a Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadoul Bassir, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool ba mbooleem ay naal yi nga xamante ne bii naal na ko ci yoonu murit mu yeggalee ko ci comme ni mu ko soobee bi barakat Cheikhul Khadim. Waaye tamit di ñaanal moom jëwriñam ji nga xamante ne bii moo ko féete fii ci Guédé, teew fi ab teewaayub Serigne Mbacke Bousso itam mate ko sëkk yi tamit. Sëriñ bi mi ngi tudd léegi ay réalisation yu am solo yi nga xamante ni bii moom la fi def moom Cheikh Omar. Damay bañ a guddal, dinaa ci jaar, waaye balay loolu damay nuyu Cheikh Mouhamadou Lamine Diouf mi nga xamante ne bii moo fi teew ci turu di mbooleem ñi nga xamante ne bii ñoo séq Hizbut Tarqiyyah ci njiital sëñ Youssou Diop ak mbooleem ñi nga xamante ne bii mooy ay mbokkam yu tedd yi mu àndal. Di wax ak contentement goo xamante ne bii moom sëriñ bi am na ko ci yéen. Liggéey bi yàgg na diggante Hizbut Tarqiyyah ak yoonu murit ak taxawaay bu am solo bi nga xamante ne bii am ngeen ko. Moom mi lu ci mat seede la ci ab taxawaay boo xamante ni bi am na ko ci Hizbut Tarqiyyah ak i tamit ak jàpp gu ngeen ko jàpp ak it ab diggante boo xamante ni bi amoon na ko ak Sëriñ Aatu ba ci ki nga xamante ni bi moo fi nekk léegi muy Sëriñ Youssou Diop. Sëñ bi wax léegi ay réalisation yu am solo yoo xamante ni bii moom ak Cheikh Omar amal na ko. Alxuraan dafay wax ne minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man xada nahbahu wa minhum man yantazir. Moom nag mu bokk ci ñooñu nga xamante ni bii ba léegi ñoo ngi fi di jëriñ nit ñi, di boroomu taxawaay, di def fi lu am solo loo xamante ni bii dinaa ci tudd tuuti loo xamante ni bii sëñ bi mi ngi koy wax léegi te di ko leeral. Mi ngi ñëw ci xilaafa gi ci atum 2017 la fi ñëw. Bi mu ñëwee, li nga xamante ne bii moo njëkk a nekk yitteem mooy mu yeesal ab barabu Sëñ Mbàkke Bousso bi nga xamante ne bii barab la boo xamante ne bii Cheikh Abdou Khadir Mbàkke, Cheikh Mouhamadul Fadal, ñoom ñëpp ku ci nekk ci ñoom wane nga ne fii ab barabu ñaan la, barab la boo xamante ne bii lu fa waay ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu defal la ko. Cheikh Abdou Khadir tey di mas naa toog ne dafa am ab barab boo xamante ni bii de, wala dafa wax ne maa ngi am ku ma war a seeti foo xamante ne bii lu fa waay ñaan nangu, mu nangu. Mu digle ne nañ ko génneel oto bi. Bi ñu génnee oto bi, mu dugg ci oto bi, maanaam ku ci nekk yow nga jàpp ne ci barab sàngam la jëm wala ci Sëñ diw la jëm, mu jubal ci fii ci barabu Sëñ Mbàkke Bousso bi. Ne fii laa doon wax ne fii mooy fi nga xamante ne bii lépp lu fi waay ñaan muy nangu, muy barabu Sëñ Mbàkke Bousso bi. Foofu nag la commencé yeesalaat ko, lépp loo xamante ni bii lu fa war la mu def ko fa ci ay millions yoo xamante ni bii kenn mënu koo lim. Bi mu fa jógee mu songu jumaa ji, amal fa tamit ay yeesal yu baree bari yoo xamante ni bii yaakaar naa bu ngeen fa duggee di ngeen ko gis, lu mat ay 50 millions la fa def ci biir jumaa ji. Jóge fa nag ne fii nga xamante ni bii ab barabu Guédé la, di ay armeel yoo xamante ni bii moom Serigne Mbacke moo ko rëddal boppam. Nit ñëpp ku ci nekk am ci yaakaar yi tamit dama koy yaatal ba nga xamante ni bii li nit ñi soxla yëpp muy seen kër gu mujj nañ ko fi mën a am. Moom it mu yaatal ko, yaatal ko ci kanam, yaatal ko ci ginnaaw, yaatal ko ci li nga xamante ni bii moo jëm ci wàllum bët saalum gi ak ci bët gànnaar gi yëpp mu yaatal ko. Waaye li nga xamante ne bii moo gën a yéeme ci ay réalisation yoo xamante ne bii amal na ko, ñu ngi koy wax léegi, muy école bi nga xamante ne bii moom la def fii ci digg pencum Guédé mi, nga xamante ni mën nañoo wax ne lu toll ci 470 millions yoo xamante ni bii yëkkati na ko mu def ko ci. Te du loo xamante ni bii lu bàyyeekoo la ci état wala loo xamante ni bii da nga naan lii diw moo ko fi def, waaye moom ci dooleem la ak dooley ñi mu àndal ak dooley ay rakam yi nga xamante ni bii moom fu mu leen awloo ñu aw fa, bu leen nee fii la ñoom it ñu ne di foofu la. Am ci lu ma bëgg a leeral muy lan moo tax mu def fii di école bi nga xamante ni bii ñu bëree bëri mën nañ cee am sax ay doute ak lu tax fi école bi nekk ak placé na di wala ñàkkut a placé. Sëñ Mbàkke jamonoy sëriñ bi, tubaab bi daa mos a ñëw ci moom, mu xamal ko ne ko ñun dey dañoo bëgg ci mbooleem ci kër yi nga xamante ni bii ay suufi lañ, ñu tabax fa ay école, su ko defee ñu leen di jàngaleel. Biñ ñëwee ci sëñ bi, sëñ mag bi da leen wax ne leen na ngeen dem ba yegg ci moom Sëñ Mbàkke. Bu ngeen demee ba yegg ci moom, lépp loo xamante ni bii lu mu ci dogal la wala tontu lu mu ci joxe, man maa ko ci joxe. Biñ ñëwee nag mu ne leen ñun dey li ñu bëgg mooy ngeen tabaxal ñu ay école ci biir suñuy penc, bàyyi ñu léegi ñun ñu continuer di yaral suñu bopp. Waaw, dee leen jàngale, ñun ñu continuer ñun di yaral suñu bopp. Sëñ bi wax ne moom baatu penc bi Sëñ Mbàkke wax nag moo tax moom ab école bu koy tabax du ko tabax fenn fudul fii ci pencum Sëñ Mbàkke. Waaw, baatu penc boobu mu ci dégg moo tax mu ne man ci loolu laay barkeelu. École bi daal bi ñu koy def, su ma neexoon ma def ko fii, su ma neexoon dinaa yëkkati ay kër diw ne fii laa koy def, waaye fii laa koy def ci pencum Sëñ Mbàkke. Moo tax mu def ko foofu noonu. Muy koo xamante ni bii bi mu nekkee ci xilaafa gi ba léegi, 2017 gii ma wax ba léegi, kenn mënul ne bii birig la Sëñ Omar taqale fii ci biir këram mu di tabax, kenn mënu ko wax.
Tabax ba nga fa woon fekk en 2016 wala en 2015 wala en 1900 nangam, ba léegi boo duggee fii ci biir këram fa nga koy fekk. Ak gan gum mën di am, ak gan gum mën di am, lu mu foor foor, danaan ko nang ma fekk fii ci biir kër Sëñ Mbàkke Buso. Mën ngeen a ñëw ba fii, yaakaar naa fii ñu baree bari boo leen ne woon ana kër Sëñ Omar, ñu ne la man xawma kër Sëñ Omar fan la. Fii mooy këram, fii mooy léppam. Sëñ Mbàkke yi tamit doon léppam moom Cheikh Omar. Ci ay délégation yi fi ñëw nag, comme ni ko sëñ bi waxee, mën nañ cee tudd suñ jëwriñ ji nga xamante ni bii mooy sëñ Moussa Nawel, nga xamante ni bii ma nga bàyyeekoo fële ca Daarul Minam, ak maam Thierno Mbacke moom Daarul Manaan, moom it am na ab délégation bu mu fi yebal, ak sëñ Sidi Mbacke moom sëñ Abdou Khadir, ak sëriñ Baaxe moom it di sëñ Baaxe moom sëñ Xaasim, ak sëriñ Abdul Ahad Ka, ak sëriñ Abul Baraka, moom it fii la jullee démb, démb ci timis mi ngi fi woon. Waaw, moom moo ñëwal boppam. Ak waa kër sëriñ Baara Seck nga xamante ni bii ñu ngi ñëw ci njiital sëñ Aliou Bousso, docteur Guèye ak docteur Faye, ak mboolem ñi nga xamante ni bi ay mbokk la yu mu séqal liggéey bi, muy waa Daral Geeg ak sëñ Abo Kan ak sëñ Amadou Lo mi nga xamante ni bi mooy chef de quartier bu Guédé, ak sëriñ Moustapha Abdoul Khadir, moom it yónnee na fi ab délégation bu am solo, ak sëriñ Mbacke Bousso moom sëriñ Omar Jëmbu, ak sëriñ Mourlaay tamit moom Cheikh Mouhamadul Fadel, moom it am na ab délégation bu am solo boo xamante ni bi yónnee na ko fi, ak ñi nga xamante ni bi xañ na yëgseeguñ, waaye daal ci gàttal daal lii mooy li nga xamante ne bi ay délégation la yu fekk si, ak sëñ Youssou Diop mi nga xamante ne bi moo yónnee léegi, ak mboolem waa Hizbut Tarqiyyah yëpp. Ñi ngi sant bu baax ak waa kër Mamour Diarra yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sell ay jëf la. Sëriñ Mbàkke Buso boroom xar baax la, ku sell ay wax la. Sëriñ Mbàkke Buso ko nooyoon lewet te neex a àndal, te sàmm ay waxam te neex a dendal. Sëñ Mbàkke Buso daa dëddu woon àdduna ba far ko def am noon. Daa soppoon alxuraan daan ko wàccew yoon. Boroom tasawuf la, ku sell ay jëf la. Sëriñ Mbàkke Buso boroom xar baax la, ku sell ay wax la. Sëriñ Mbàkke ka nooyoon lewet te neex a àndal, te sàmm ay waxam te neex a dendal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan ci seen télévision bi ñuy wax Tanime TV, tey ñu nekk fii ci màggaluk Alxaaji Mbàkke Buso gi nga xam ne mooy bis bi nga xam ne la fi jóge woon, demoon fële nga xam ne moo di Màkkatal Mukarrama, te àndoon ak mbokkam yu tedd yooyu, muy maam Cheikh Anta Mbàkke ak Alaaji Fallu Mbàkke. Bis boobu nag la ñuy fàttaliku ci ndigalul xalifa général des mourides, Sëriñ Muntaxa Mbàkke, xalifa général des mourides, yàlla na fi yàgg lool te wér, ak Sëriñ Omar Bousso mi nga xam ne mooy xalifa Alxaaji Mbàkke Bousso. Tey nag ñu ñëw fii ci kër Sëriñ Cheikh Bousso ibnu Sëriñ Asan Bousso, waaye di imaamu muratib yi nga xam ne mooy jiite fii ci jumaay Gédé ji, ci barabu Sëñ Mbàkke Bousso bi. Tey nag ñu ñëw ci màggal gi, bëggoon mu sànni ay kàddu, fàttali nu taarixu bis bi ak Sëñ Mbàkke Bousso mi ñuy màggalal bis bi, ak digganteem ak Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne mooy léppam, moo ko jàngal, moo ko yar, moo ko samp tamit, te doyloo woon ko ci taxawaayub diini ji.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Saliou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la sant bu baax, di la gërëm, di jàllale suñ nuyoo tam ci site bi muy Tan'im TV, ci mboolem mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi topp site bi, di rafetlu seen liggéey bu baax bi ngeen liggéey sëriñ bi, di ko liggéey lislaam ci yaatal njàngalem sëriñ bi, yaatal lislaam. Di tàmbale suñu kàddu rek ci ñaanal ki nga xam ne mooy kilifa taalibe yëpp, muy Cheikh Mouhamadul Mountakha, Yàlla sàmmal ñu ko, bàyyi ko suñ kanam ba mu àggale ay yéeneem. Noonu tam la ñuy ñaanale kilifa barab bi muy Sëriñ Omar, moom it ni nga ko waxee léegi rek, muy jëwriñ Sëriñ Mbàkke Buso di xalifaam, Yàlla sàmm ko moom it te bàyyi ko suñ kanam ba mu àggalee liggéeyam te ànd ko moom. Ni ñu ko waxee nag, bis bi moom bis bu tedd la boo xam ne xew-xew bi ñu ci fàttaliku day xew-xew boo xam ne ña ca taxaw woon dañoo taxawoon ci lu yitteeloon Serigne Touba, lu mu bëggoon lool, muy siyaara ji Seydina Muhammad soppeem ba ak joxe faratay aj Makka. Waaye sëriñ bi, bi mu nekkee njaareem, gàllankoor yi ko colonialiste yi gàllankooroon tax mënu ko woon a def moom ci saahir. Waaye nag daana yebal ay ñoo xam ne moom tànnal boppam ñu koy demal. Amoon na ñoo xam ne te waxoon na ne bi su may dem moom yéen laay àndal, bokkoon na ci Sëriñ Mbàkke Buso mi. Loolee nag bi sëriñ bi làqoo te Yàlla dogal amut, xewagul woon, mu xawoon na jaaxal Sëriñ Mbàkke lool, ndax sëriñ bi def na ko woon bis dana ñëw ñu ànd siyaara ji Yonent bi saa sallam, te boobaa Danaa am xasida gi mu tiim, mu tàmbalee ci xat aaqani an mazari maskanal minani madinati nuuri daaral fard wa sunani, muy xasida goo xam ne mu bu rafet la, te sëriñ bi def ko di wax di ko gàllankoor ci tee mën a dem Madina. Mu ne ko xasida gi de su ma demee Madina dinaa ko jàng ci kanam yonent bi, te incha Allah danga ko fekke. Ba loola amee nag, bañ dem Màkka ba siyaare ji Madina ba am bis, ndax am nañ fay fan, ndax aj bu yàgg la woon, boo xam jege na 2 weer. Waaye bañ àggee Madina def nañ fa ab diir bu yàgg a yàgg boo xam ne daa nañ siyaare ji barab ba. Am bis nag Cheikh Mamadou Fadil jiitu Sëriñ Mbàkke ci barab bi, di ba defee siyaareem ba noppi, toog ci barab di durus xaside yi mu bokkoon ci xaside yi mu doon durus xaside gi. Sëriñ Mbàkke ñëw ginnaawam moom it di siyaare si. Bi mu siyaare ba noppi, mu fekk Cheikh Mamadou Fadil fa mu toog durus, mu dégg ko muy jàng xaside gi. Booba sax defoon na xaal Sëriñ Mbàkke lool, waaye mu xam ne kon la Sëriñ Tuubaa waxoon rek moo agsi tey. Cheikh Mamadou Fadil cër bu mu am Sëriñ Tuubaa moo tax mu jëmmal Sëriñ Tuubaa keroog ci bis boobee. Sëriñ Mbàkke tam xam ne la ko sëriñ bi waxoon, kon tey jii la am, ndax doom ku ne xam na ne mooy bàyyi rek, rawatina Cheikh Mamadou Fadil ma toog na ba toog jotaayu Sëriñ Tuubaa nekk xalifaam. Loolee nag ba mu xewee ba Sëriñ Mbàkke dellusiwaat nag, muy doon bisu mbégte bu rëy rëy boo xam ne ñëpp ci amoon mbégte, mboolem njabootu Sëriñ Tuubaa, mboolem taalibe yi, mboolem jullit yi, ñëpp di ko ndokkeel si. Loola nag moom lañ jàpp bi nga xam ne Cheikh Mamadou Muxtaar toog na toogaayu Sëriñ Mbàkke Bousso, te njaboot gi sàkkoon ci moom bis boo xam ne dañ koy jagleel Sëriñ Mbàkke. Moo ne man la bis boobu gis naa ne benn bis ëpp ko maanaa ci dundu Sëriñ Mbàkke, ndax ci la mottale woon yéene Sëriñ Tuubaa, te it Sëriñ Tuubaa wan ne ko ci firnde ju wér-wér di wane ne yéenam loolu mottale. Bis boobu nag moo tolloog 16 fan ci Muharram ci at mu nekk lay doon, bis boobu lay doon. Moom lañ dajawaat tey di ko dundal rek. Biñ koy dundal ñu ngi ko teg ci ndigal rek nag, ndax sëriñ bi bi mu ca laataa yëkkati genn kàddu dem na ci Sëriñ Muntaxa waxtaan ceeg moom ba mu jox ko ci ndigal nañ ko fonk te luñ ci daan def rek jéem ko yokk. Sëriñ bi tam noonu la ci taxawee moom it, bu ñëwee mu yëgal njaboot gépp ne leen dem naa ci sëriñ bi, yëgal naa ko ko, joxe na ci ndigal, kon nañ ci taxaw nañ ci daan taxawee rek. Moom it mu jiitu ci taxawaay boobu nag, moom Sëriñ Omar def ci taxawaay bu rafet rafet ci wet yëpp rek, ci wàllu yëgle geeg taxawu gan yeeg yëpp rek, bañ agsi tey ci bis bi nag. Ñuy am ñuy sant Yàlla bu baax nag, ndax buñ ko wootee bu doon ñun dong fi nag xëy na du tee ñu màggal ko, waaye nag ni ñu wuyusee tax na suñ xol gën a sedd, suñ yaakaar gën a dëggu. Ñuy sant mboolem ku fi teew rek, di gën a fasante wala rek ñëpp rek bari teew nañ. Kër gi ñu ne muy kër Sëriñ Xasan Bousso, te Sëriñ Abo nekk si di suñ jëwriñ, nekk ci kanam njabootu Sëriñ Xasan Bousso ak Soxna Ayda Bousso. Ñoom it seen taxawaay ci kër gi mat na sëkk. Mboolem taalibe yi ci kër gi ñi mën a ñëw ñëpp ñëw nañ, mënta ñëw tam yónnee nañ ndaw lañu woote. Mbokk yi féete ci Tuubaa tam, suñ mbokk yi bopp, ñoom ñëpp teew nañ, muy mbokki Bousso bi yëpp ak mbokki Mbàkke yëpp ak mbokki Afe yëpp ak mbokki taalibe yëpp ñu seqal Sëriñ Tuubaa daal. Ñu aju ci kër gi tam ñëpp teew nañ, ñi jógee Bawal, ñi jógee Ndakaaru, ñi jógee Kajoor, kenn ku ne am na ñu fi jóge teew si bis bi ngir dundal ko. Ñu ci ndokkeel ñëpp te ñaan liñ ci sàkku lépp ci ay xéewal daal, Yàlla baawaanal ko ci réew mi, def jàmm ci réew mi, tappewaat xol yi bañ mën a àndaat ba liggéey bi nga xam ne moom lañ fa seeni liggéeyal réew mu jëm kanam, ñëpp ànd liggéeyal ko ko ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak barkeb jëwriñam ji muy Sëriñ Mbàkke Bousso. Moom nag ni nga ko waxee, digganteem ak sëriñ bi xam ne diggante bu yaatoo yaatu la boo xam ne neexut tënk ci jotaay bi, rawatina tey nga xam daa ko waxat. Waaye daal ñu xam ne ku Sëriñ Tuubaa teel a jaxasoog Sëriñ Tuubaa daal la, ndax ci saaxir rek booba sëriñ bi sax feeñalagul woote bi dëgg-dëgg ci kaw, booba la àndoon ak Sëriñ Mbàkke. Xam ne sax alluwéy Sëriñ Mbàkke sax ci alxuraan am na ci loo xam ne sëñ bi ko àggaleel, te booba Sëriñ Bousso bi mi ngi fi, Maam Mor Anta Sali mi ngi fi. Xam ne seen ànd daal ànd bu teel a teel a teel la. Sëriñ bi tam fonkaloon ko boppam lool nag, soloon ko boppam. Ba mu demee ba woote yoon wi tam muy tarixal murid, muy manhaj bi sëñ bi génn ci tarbiya nit ñi te ñu tudde ko almuridi, moom it bi mu ko wootee Sëriñ Mbàkke bokk na ci ñu njëkk a jaayante ak moom, ci kuréel bi njëkk a jaayante ak moom ci la bokk. Ba mu jaayante ak moom it mës a dellu ginnaaw, mës a dellu ginnaaw ba ni mu noppee gis sëriñ bi, mës ñu umpante yi dara sam. Mboolem fu sëriñ bi mas a nekk rek bind day bindante ak moom, di waxante ak moom, ñu xaman ñu yëglante. Bi nga xamee ne sëriñ bi nag mi ngi bëgg a jóge ci géej gi, ndax sëriñ bi bu nekkee Touba booba Sëriñ Mbàkke Bousso ci jëwriñ yi nekkoon ci wetam la bokk, daan ko doxal ay mission yu bare bari. Bokk na ci li mu ko dox sax, daan na dox digganteem ak tubaab yi ci yu ko sëñ bi daan yónnee ci tubaab yi.
Mu koy lijjanti. Am na ci yoon woo xam ne Sëriñ Mbàkke nee na sax man ba ma demee ba waxtaan ak tubaab yi, xamal leen sëñ bi li ko tax a jóg te mooy defar nit ñi rek, wax leen sëñ kat mooy sëñ li ma xam ci sëñ bi daal. Ñoom tubaab yi dañ ne ah, kooku day wax di Yàlla ku mel noonu bu amoon ay moroomam ci réew mi sax suñ xel dana dal. Nga xam ne daal nee na bi muy ñibbi sax am nay bagages yu ñu ko jox, ay adaaya, ne ko boo demee jox ay cadeau, ne ko boo demee joxal ñu ko daal, ne ko xamal ne ko loolu mu nekk daal xëy na ñëw nañ ci réew mi colonisé ko, waaye jàpp nañ ne moom taxawaayam boobu bu ñëpp melee ne moom réew mi day jëm kanam. Maanaam daal muy mission boo xam ne bu ko Sëñ Mbàkke doxee daal mel na réussir na. Ba yëf yi dalaatoon lool sax, waaye nag yàqkat yeeg ak sabab bi nga xam ne rek sëñ bi génn gi mënu doon a ñàkk. Nee na Sëriñ Mbàkke wax ne ñi nga xam ne ñoo yàq ak rambaajkat yi yëpp te bàyyi rek ak nag nameeluk suñu borom rek nag ba tukki bi am. Kon diir bi sëriñ bi nekk Tuubaa gi yëpp, umpantewul rek Sëriñ Mbàkke daanaka doxal mission yu bare bari. Ba àggoon na sax keroog bi muy jógee fii di dem Mbàkke Baari ngir waajal tukki bi, Sëriñ Mbàkke la woo ne ko nekkal ma Tuubaa gi. Képp koo xam ne agsi na Tuubaa te nga xool ko ne mën naa agsi Mbàkke Baari, nga bàyyi ko mu ñëw. Koo xam nag la may lijjanti mën naa yam fii rek, nga lijjantil ma ko. Sëriñ Mbàkke diggante bi sëriñ bi nekkee Mbàkke Baari ba ni mu demee ci géej gi, ci loolu mission boobu la nekkoon, nekk Tuubaa gi, nekk ci kilifteefu sëñ bi. Ku fi ñëw ci moom ngay jokkoo ak moom, waxtaan ak moom, bu ajee ngay àgg mu ne la mën ngaa àgg, bu fekkee jëlu ko tam mu ne la mën ngaa dellu, li nga doon lijjanti lijjantiku na. Ci loolu la nekk ba ni sëriñ bi, ba mu yëg ne sëriñ bi nag tubaab yi ñëw nañ ngir yóbbu ko, ci la door a jóge Tuubaa nag fekk sëriñ bi Mbàkke Baari, ànd ak moom ba bañ dem Ndar, ba Yàlla xew lépp xew daal ba sëriñ bi dem ci géej gi. Sëriñ bi demee ci géej gi nag, xam ngeen ne taalibe yi, njaboot gi yëpp dañu tasaaroo. Ñenn ñi Maam Thierno yore leen boppam, ci des nekk ci magi taalibe yi sëriñ bàyyi woon, diggante Sëriñ Ndaam Abdourahmane ak Sëriñ Mbàkke Buso ak Maam Cheikh Ibra Fall ak taalibe yu mag yooyu ak Sëriñ Masamba Diop Sam. Ñooñu la sëriñ bàyyi woon ginnaaw, ñu yoral ko njaboot gi. Sëriñ Mbàkke Buso bi bokk na ci ñi taxawoon ginnaawam ci wet googu, taxawaay bu mat sëkk sëkk. Sëriñ Mandumbe ak mag ñu bari daal ñi nga xam ne ñoo njëkk a jaayante ak sëriñ bi daal. Bi mu demee ci géej gi ñoo ko wutu woon ci njaboot gi, di taxaw ko ci taxawaay bu mat sëkk sëkk. Diggante boobu nag sëriñ bi daal la bindante ak moom ay leetar, ñuy jokkalante ay abyaat ak wax yu rafet lool daal, yoo xam ne ci lañ gisee ne digganteem ak sëriñ bi daal diggante bu sori la, bu dëgër. Ndax sëriñ bi sax am na bayit bu mu koy wax naan ko man radaynaa sajaayaahu, wax ne foofu la ko daanee la, maanaam ki nga xam ne ay jikkoom gërëm nañ ko, muy Sëriñ Mbàkke. Loolu la ko sëriñ bi wax ne ko yow yaa jëmm ji nga xam ne say jikko lépp gërëm naa ko. Loolu nag muy wàccukaay bu mag a mag a mag boo xam ne am na ko ci Sëriñ Tuubaa, te la ko may rek mooy pësteefam ci sëriñ bi boo xam ne mos ci dellu ginnaaw. Dama jël état bu Mbàkke bi sax, waaye bu am solo la ci seen diggante ñoom ñaar, mooy bi sëriñ bi nekkee Mbàkke te ñëwagul Tuubaa bay taalif Masaalikul Jinaan, ñu bari taalibe yi xam nañ ko. Foofu mu ko doon taalif yi fa lañ def jumaay Mbusoobe ji tey. Foofu mook Sëriñ Mbàkke ñoo fa nekkoon. Bu aajowoo lu mu bëgg jëli ci kër ga, Sëriñ Mbàkke moo koy jëli di ko wettali foofu daal ci saahir. Ba sëriñ bi taalif Masaalikul Jinaan jàngal ko ko. Loolu tam daanaka mën nañ tërbi Sëriñ Mbàkke dëgg-dëgg foofa la amee. Ndax Sëriñ Mbàkke wax na ne foofa la ko sëriñ bi tërbiyaa daal ba nga xam ne nii mel tey jii te mu yéem ñu bari, boobee la ko am, la tërbiya foofa la ko amee. Moom daal muy diggante boo xam ne daal mën nañ daal la tàmbalee Mbàkke Kajoor ba nga ñëw Mbàkke Bawal ba ñëw Daaru Salaam ba dem Mbàkke Baari ba na nga demee ci géej gi, ba ni sëñ bi dellusee, seen diggante umpante mosu ci am. Fu ñu mas a nekk ñu ngi yëgante, ñu ngi jokkoo di def communication. Bi sëriñ bi dellusee ci ba bëgg waaj yi, bi sëriñ ba demee ci géej gi nag, ni ma ko waxee woon léegi, magi taalibe yu bari dañoo tasaaroo ci réew mi, ndax li tubaab yi waxoon ne tubaab moytuñ kenn dëkk fi jamono yooyu. Ci la Sëriñ Mbàkke demee woon dëkk bu ñuy wax Kër Sërif, nekkoon fa ci wetu Tiwaawoon, di jàngale foofa ak di continuer mission bi nga xam ne moom leen sëñ bi santa bàyyee yoon. Foofa am na fa diir boo xam ne bari na ci ak njaboot sax, foofa lañ gënee àdduna. Bi sëñ bi bëgg a dellu si jóge ci géej gi nag la ko bind benn lettre boo xam ne ñoom ñaar déggante gi ñu déggante ci la xamee ne lettre bi sëñ baa ngi koy wax mu dellu si Tuubaa. Booba la sëñ Mbàkke daal dellu si sanc dëkkam bi ñuy wax Lasar ci wetu Ndaam. Moom it di fa wéyal njàng wala mu daan def ak tarbiya bi. Ba ni sëñ bi dellusee ci géej gi, ñu seen diggante wéyaat na meloon rek. Ba ni sëñ bi demee Gànnaar, ba ni mu ñëwee Ceyeen, ba ni mu ñëwee Njaaréem, yëpp rek seen diggante kumpa mos ci am. Fu ci nekk rek bu ñu demee ci documents yi dañuy gis ay wasaa'iq, mooy ay documents yoo xam ne ñu ngi koy jokkalante ci diggante boobu, muy firnde ànd gu ñu àndoon, ànd boo xam ne ànd pësteef la, ab taalibe ak sëriñam, ànd bu mat sëkk. Li nga xam ne sëriñ bi nekk na Njaaréem itam, Sëñ Mbàkke daaw fa jóg, daaw fa gëj. Ba sax koor gi nga xam ne moom la sëñ bi mujjee war a Njaareem, ci liñ dégg, liñ jëlee ci taarix, wax nañ ne woowoon na Sëñ Mbàkke Buso. Bu ñëwee mu am yu bare bari yu mu ko xamal, yoo xam ne sama yoo xam ne sëñ baa ngi ci waajtaay, ne ko bis bu ma làqoo yii dana xew, yii dana xew, waaye na ngeen ci doxee nii, na ngeen ci doxee nii. Bi ñu indee, bi sëriñ bi làqoo tam ci 1927, ba ñu andi ko Njaareem, te mooy bis bi ñuy waajal tey, muy 19 Muharram, 19 Muharram, ci lañ indi woon sëñ bi Njaareem, fi lañ andi woon sëñ bi Touba, jëlee ko Njaareem. Bi ko Sëñ Modou Moussa taxawee ba ñu andi ko Touba, booba Sëñ Mbàkke Buso lañ Sëñ Moussa waxoon ñu jëli ko, mu ñëw taxawu sëñ bi ci liñ ko war a defal lépp ci bis boobu, ci ndigal loo xam ne ci ndigalu sëñ bi la woon. Waxoon ne ba mu fi ma leen wan ne ginnaaw li ci war lépp na ngeen woo Sëñ Mbàkke mu taxawee ko. Mu ko taxawee bañ taxawal lañ ci war a def lépp itam, ba yooyu weesoo tam am na taxawaay yu rafet yu mu taxaw ci fexe ba njaboot gi ànd bu baax a baax, jaayanteeg Cheikh Mamadou Moustapha mi nga xam ne moo njëkk a wuutu sëriñ bi te wuutu ko ci anam gu mat sëkk sëkk. Mooy mos ñu umpandi ci dara. Moustapha ni mu nekk xalifa ba ni mu làqoo, mos sa umpandeeg Sëñ Mbàkke dara dara. Loolu tam moo woy ci biir njaboot Sëriñ Tuubaa gépp rek, tàmbalee Cheikh Mamadou Moustapha, jaar Cheikh Mamadou Fadil ba ci njaboot gépp. Ñoom ñaar moom fekk na seenu xilaafa, njëlbeen xilaafa ak Cheikh Mamadou Moustapha fekk na lépp, njëlbeenu xilaafa ak Cheikh Mamadou Fadil tam am na lu mu ci fekke, ñaaraat wala ñett. Ñeneen ñi nga xam ne jotuñu nekk ay xalifa tam ci kanamam, ñoom it seen diggante noonu rek la meloon, muy Cheikh Abdou Khadir rek, Cheikh Mahamadul Bassir, Sëñ Saaliwu, ñëpp rek koo ci jël rek mën nañ ci nettali histoire dox diggante, maanaam jëflante bu rafet dox diggante ak Sëriñ Mbàkke. Kon daal Sëriñ Saaliwu, Sëriñ Mbàkke daal man nañ ne daal kenn la woon ci jëwriñ Sëriñ Tuubaa yi nga xam daal jàpp nañ ne sëriñ bi bëgg mu nekk ci taalibe yëpp mi ngi woon ci moom. Ndax bayit woowu nga xam ne Sëriñ Mbàkke moo ko bindal boppam mooy firndeel loolu: wal xawsu wal mixyaasu rabba qulubana wa ajsaadana fal kullu saafin wa naahimu. Sëriñ Mbàkke bayit woowu di ci wax ne Sëriñ Tuubaa moo ñu defar, defar suñuy jëmm, defar suñuy xel, ba koo gis ñun ñii ko topp, ku ci nekk day set, day set bi ci saahir, fees dell ci biir. Kon tarbiya boobu la Sëriñ Tuubaa def ci ñoom. Loolee nag la bi Sëriñ Mbàkke sancee Gédé gi itam ci ndigalu Sëriñ Tuubaa ci 1918, ndax bi sëñ bi ñëwee Njaareem la koy sant ne ko demal ci wetu gànnaaru kër gi nga xam ne moo doon kër gi ñu doon wooyee Touba, nga natt diggante sama kër googu ak wetu gànnaar gi lu mat 2 kilomètre, nga sanc foofu, ndax daa am liggéey yu ma la bëgg liggéey loo yoo xam ne ci kanam tuuti lay doon, te mooy lu aju jumaa ji, mooy natt gi mu doon natt jumaa ji di ko jubale xibla, ndax booba jumtukaay yombagut, jumtukaay yi ni xamee xibla booba yombut nii mu yombee ci jamono ji nga xam ne léegi xëy na mënees na ko xam ci anam yu gën a yomb, waaye booba moom ci nujoom yi, biddiw yi lañ ko daan tegtaloo ak yeneen tegtal yoo xam ne daal faaw rek day laaj xam-xam bu wér a wér wér. Sëriñ Mbàkke tam ba ndigal la agsee ci moom, bi sëriñ bi tabax jumaa ji, bokk na ci ñi njëkk waxtaan ak moom ci wet googu. Ba jamono yooyu colonisateurs yi ñoo fi nekk, muy tubaab yi, bala ngaa mën a tabax jumaa wala jàkk faaw nga am autorisation. Autorisation boobee, ndax booba tubaab yi daan nañ bindante ñoom ci arab. Sëñ bu mag bi Sëriñ Mbàkke Buso la woo ne ko bindal ma ci sama tur lettre boo xam ne wan tubaab yi ne dama bëgg a tabax jumaa ci Tuubaa. Lettre bi mu ngi fi ba léegi moom. Lettre boobee ci la tubaab yi sukkandiku ba joxe autorisation sëriñ bi, mooy tàmbali jumaay Tuubaa ji. Ba sëriñ bi tàmbali ci kanamam sax, door a làqu ay weer 1925 jàpp 1900 xam naa 26 daal, ci la sëñ bi tàmbali woon liggéey boobu, waaye as ndiir su gàtt rek dogal bi agsi, mu bàyyee ko ci loxo yu mat sëkk ñoo xam ne ñoo ko mottule, muy Cheikh Mamadou Moustapha ñu ko àndal ñëpp ak Cheikh Mamadou Fadil. Waaye liggéey boobu sëriñ Mbàkke da caa taxaw taxawaay bu mat sëkk ba jumaa ji ni mu jubloo xibla, ñi xam fànn googu wax nañ ne ci gën a jublu xibla ci réew mi ci la bokk. Yooyu yëpp daal ay liggéey la yoo xam ne sëriñ bee ko santoon sëriñ Mbàkke, mu taxaw ci taxaw gu mat sëkk. Kon daal Sëriñ Saliou, bis bi daa xaw a xat te sëriñ Mbàkke Sëriñ Tuubaa seen diggante yaatu lool ba laaj ay émission, xëy na sax bi màggal gi jub si def nañ ci waxtaan yu bari, waaye seen mbir moo demee noonu, lu waxtaan yi lu mu bari bari te am wet yuñ bàyyi, waaye daal diggante bi la koy.
Tamit mu matale ko. Ñu ngi lay sant bu baax a baax, di sant mboolem njaboot gi ñoom ñëpp tamit, di la gërëm bu baax. Yow it di ñaan sunu borom yàggal la fi lool ci barkeb Serigne Touba, di ñaan sunu barkeb Serigne Touba dal ci seen kaw ak sëñ Mbàkke Buso mi nga xam ne moom ngeen di taxawal fii, barkeb Serigne Touba. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Aouzu billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ni seetaan ci seen télévision Tanime TV, tey ñu ngi fii ci Guédé Bousso ci màggalug Serigne Mbacke Bousso gi. Ñu ngi nii nag ci kër Serigne Guédé Bousso di xalifa Alxaaji Njaañu Bousso. Ñu toog kenn ci njabootam nag di Serigne Khadim Bousso mi nga xam ne yéen ñëpp xam ngeen ko. Moom la ñu bëgg a jox kàddu mu fàttali nu bis bi, taarixam ak ki nga xam ne moo di Serigne Mbacke Bousso. Moom mi nag ku nekk xam na borom xam-xam la, doon imaam. Fan yi rek la jógee fële nga xam ne moo di Amérique, fa la nekkoon it, waaye fan yi rek demoon na fa ci xew-xew bi, ñëwaat ndax bis bu tedd bi nga xam ne bis bi dafa mel ni kenn ëppalewu ko ci ñaari wet yëpp, daf ko ci seddu. Jàpp naa ne kon moom sëñ Mbàkke rek la am, moo tax lu mën a xewi tamit bis bi nu koy defal fu mu ko mën a fekk mu ñëw. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaare ci bis bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa wala. Sëñ Saaliw, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, la ziar, la ndokkeel ci bis bi, di siyaar waa Tanime TV yëpp. Comme ni nga ko waxee rek, bis bi yow moom dañ cee bokk, ndaxte mën naa ni yow sa lépp Guédé la, ndax fii nga dëkk. Kon ak xër gi nga xër suñu Mbàkke Buso yi ñëpp xam ko naka jekk nag, ñu yàgg lool nag man ak yow depuis may nekk ndaw ba tey. Kon ñu ngi lay siyaar baax, di la ndokkeel, la dalal ci dëkk bi ak ci bis bi. Màggal gi nag, comme ni nga ko waxee rek, màggalu suñu Mbàkke Buso la, waaye mën nañ ni du màggal suñu Mbàkke sax, waaye màggal suñu Tuubaa la, ndaxte suñu Tuubaa mi waxal boo xam ni huwa allazi ayqa jismi an ziyaaratihi, wax ni yasuu ni mawti wa ayni lam tara walam aral madinatal munawwara, nga xam ne yitteem jëpp lu ci ëpp moo nekkoon siyaare ji Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak aj Màkka. Bi mu fi bàyyikoo it, nga xam te ni bokkoon na ci yéene yi mu amoon defal ko boppam. Bi mu demee ba xam ni ayqa jismi an ziyaaratihi am na, mu dénk ko Sëñ Mbàkke, bokk ci ndénkaan, ñetti ndénkaan yu màgg yam ko dénkoon, bokkoon na ci loolu moo fi ngir ajal ma Màkka. Moo tax bi mu fi bàyyi ko 27, 28, at ma ca tege rek ca lañ ko waajal dem ajali ko Màkka. Jëmm yu tedd yu màgg màgg àndoon, buñ ci tuddee maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, Cheikh Mahamadou Fadal ak Serigne Mbàkke ak ñi ñu àndaloon ñëpp, jëmm yu tedd yi ñu àndaloon ñu ngi dem ajali Serigne Touba. Kon mën naa ne bis bi kon màggalu Serigne Touba la, ndax moom lañ ci ajali woon. Dellusi gi nag muy dellusi Serigne Mbàkke ci réew mi, moom la ñuy màggal, muy bisu tey bi di 16 Muharram. Ndax fi ne boo seetloo lay mel ni dul xijja lañ génne te weeru tabaski, tey di 16 Muharram. Am li ngay seet, li ngay njëkk jàngaat foofu mooy ujaay yi, boo seetloo dellusi nañ bu yàgg, dellusi nañ bu yàgg. Yaakaar naa amul benn uja, benn aaj bu des Màkka fi ne nii boo xam te ni delluseegut, maanaam ñëpp dellusi nañ. Waaye boo seetloo 16 Muharram, kon day mel ni kon seenu dellusi kon yàggoon nañ ci yoon wi, yàggoon nañ ci yoon wi. Kon loolu lépp nag muy mbir moo xam te ni Sëñ Tuubaa ci boppam liggéeyal ko moo yombut, waaye rawatina Màkka gi, ndax Màkka gi ku ne xam na ni gàllankoor yi mu ci amoon tax na defal ko sax du yomb. Kon moo tax kon ñu dellu si waat jamono ji. Sëñ Mbàkke nag bis yi mën nañ ni bis yëpp ay bisam lañ, waaye bis bii moom la tànnoon muy ab bisam, muy bis mu delsee ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéey bu mag bu rëy boobee. Sëñ Mbàkke nag koy màggal, xam nga ne ci xam-xam lañ koy màggale ak ci lépp, ndax moom sëriñ bi da ko tànnoon defoon ko muy koo xam te ni léppam xam-xam la woon, léppam xam-xam la woon ak diine. Moo tax sëriñ bi tànnoon ko defoon ko muftil bilaat, mu ne ko mufti yoon wi, waaye mufti réew mi. Dañuy wax mufti yoon wi sax, waaye daanaka mufti réew mi yëpp la woon, ndax boo seetloo ci murasalaat yi ak bind yi mu doon bindante ak mag ñi, dañ ciy gis ñu bare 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 ci kilifa yu mag di ko ci bind, di ko laaj ay masaayil. Ku mel ne Cheikh Ibrahim Niass am na ay leetar yu mu ko bind doon ko am yu mu ko ci doon laaj, rawatina sax ci ak biiru mbokkam sax far. Waaye boo seetloo Sëñ Mbàkke, boo ko ci tontu sax da ngay ci jànge ni maam ku fonk doomu aadama la, ndax ayyuhal ibnul baar la doon wax, yow doom ji nga xam te ne dangaa topp say waajur bañ gërëm la. Kon loolu li muy wane rek mooy Sëñ Mbàkke dimension ci lislaam ji yemul woon ci yoonu murit, waaye mën na si ne laaloon na fépp, ndax ñëpp la jaxasoo woon, borom xam-xam yi rawatina. Sëñ Tuubaa it tànnaloon ko mu dëkkoon fii ci dëkk bii di Ngédé, Waykat bi wax wa baynahu bayna Tuuba miilu wa in yazid fa zayduhu qalilu, muy fii ci Gédé. Tànnoon ko, defoon ko mufti bi, defoon ko qaadi bi, attekat bi, waaye defoon ko tamit ki nga xam te ni maanaam ku munta as ci moom, ci moom nga yem. Moo tax moo xam ne ko toogal fii, ku munta as ci man, ku ñëw balaa as ci man ñëw jaar ci yow. Loolu daal Sëñ Saaliw xanaa daanaka moom maes na wala taayale xam naa.
Jërëjëf sëñ Xaadim, xam naa li nga wax noonu xam na ko baax diggante sëñ Mbàkke ak sëriñ bi. Waaye sëñ Mbàkke tamit kër gi ñu nekk day kenn ci njabootu sëñ Mbàkke, di kër sëñ Njaaña Buso. Te li nga woykat ba wax ne sëriñ Mbàkke ku mu jur yar na la, jàngal la, yar la, da ngay nooy nooy ba mel ni am xar, juba jub ba mel ni meetar. Loolu mën a fàttali ci sëñ Njaaña Buso.
Waa kay, sëñ Njaaña de moom, comme li nga ko waxee rek, yow yaakaar naa yaa ma ko gën a xam foofu sax. Mooy ñetteelu ku Sëñ Mbàkke di tuddee Sëñ Tuubaa, ndax doon def ku mu ko tuddee rek mu bàyyi ko fi. Bii nag bi mu koy tuddee sëñ bi nag, mu am lu mu ko lu kàddu yu mu ko ci waxoon. Sëñ Tuubaa xamal ko ne yin ni ko tudde ma ko, dana dund, dana barkeel. Mooy Ahmadou Bamba Salis. Ahmadou Bamba Salis lañ koy wax, mooy Ahmadou Bamba ñetteel. Nga ko mooy ñetteel bi doom bu Sëñ Mbàkke di tuddee Sëñ Tuubaa. Na ko sëñ bi waxee woon tey nag, dund na, barkeel na, ndax gudd na fan, ndax am na 90 at, barkeel na it, ndaxte barkeel gi mooy lii rek tey. Muy koo xam ni it moom it doom la woon Sëñ Mbàkke, waaye doo ko xàmmee ak taalibe mi. Wax nañ ni sax am na benn naaru gànnaar bu mos a ñëw ci Sëñ Mbàkke, bi muy dem naan ko am na lu ko wax naan ko sa xulaam ba, sa jaam ba nag am na ko tuddee Sëñ Njaaña. Mu ko du sama jaam sax de, mooy sama doom la. Xam ne kon Sëñ Mbàkke wulli gum ko wulli woon ak yar gum ko yaroon ak jege gum ko jege woon. Wax nañ ni sax bi nga xamante ni Jaafaru Saadix mi nga xamante ni moo doon toppatoo Sëñ Mbàkke, nekk ko sësoon ci moom, moo ko doon toggal, moo doon def lépp. Bi mu demee ba yëg dafay war a bàyyi ko, dafa woo Sëñ Njaaña, jàngal ko li Sëñ Mbàkke di bëgg yëpp, xamal ko. Moo tax mujj Sëñ Mbàkke daanaka moo nekkoon ak moom ci yooyu yëpp, moo ko doon toggal, moo ko def lépp, moo ko doon defal daal. Moo nekkoon bëkk néegam, nekkoon léppam. Sëñ Mbàkke it bëggoon ko lool, gërëm ko lool tamit, ndaxte nim daa am neen nu mu bokkewaat ak moom. Mu nekkoon koo xam ne it ku laabiroon la, ku baaxoon la, ku bëggoon ak mbokk la. Ni Sëñ Mbàkke taxawoon mbokk gi, moom it noonu loon taxawoo ak mbokk. Boo seetloo daanaka ak njabootam niñ jaxasoo mbokk gi, so root na njabootam gu jigéen, daanaka ay mbokk rek a leen yor. Yooyu yëpp am na luñ ci doon jàngale. Mu nekkoon ku ñàkkoon i caaxaan tamit, ku ñàkkoon caaxaan lool, te nekkoon koo xam te ni ku lewet la woon, waaye it bu dëgg jotee ku dëgëroon la, ku dëgëroon la. Am na ku may nettali ci ak njabootam ni bi fi nga xam ne Sëñ Abdou Lahad bàyyi ko na fi, wala boog bi nga xam ne suñu son bu bàyyi ko na fi, maam yére yi ñu ko woon waajale moom moo ko téye woon. Waaye bi mu ko joxee rek wax ne ko na nga ko téye, waaye ku mën a ñëw ci àddina laaj la ko bu ko jox. Kooku nee na ñu bari laaj nañ ko, waaye joxu ko. Bu ñëwee rek ci la ko joxe, mu doog koo jël defar ko. Loolu lépp it nag doomi Sëñ Tuubaa wóolu guñ ko wóolu woon rek, xam te ni daanaka ñu ci bari ci ñoom moo leen doon taxaw, comme ni Sëñ Mbàkke taxaw woon Sëñ Tuubaa. Doon nañ ko barkeeloo ci moom, waaye it doon nañ ko fàttali ko seen waajuru tedd ba ci ñoom tamit. Mu jaxasoo woon nag njaboot Sëñ Tuubaa gépp it, ndaxte képp ku yaroo ci biir këram da nga xam ne am na néeg bu fa nekkoon boo xam néeg Sëñ Abdou Lahad lañ ko doon wax. Ba tey néeg ba ma nga fa, néeg Sëñ Abdou Lahad lañ ko wax, waaye doomi Sëñ Tuubaa yëpp fekk nañ ko fa nag. Yëpp, Cheikh Moustapha al Karim ba Cheikh Mourtada, ñoom ñëpp fekk nañ ko fa, jaxasoo nag ñoom lool. Wax nañ ne Sëñ Saaliw daan na am nañu musa àndal ba jub Mbàkke leen tooñ naan leen ndax xam ngeen ron yee, ron yee saa yi ñu musaa am lañu soxla, maanaam banku saayir fa lañ daa jaar. Sëñ Mbàkke lijjanti ñu, Sëñ Njaaña lijjanti ñu soo yàlla. Kon ku gërëm loo woon waajuram la, waaye ku gërëm la woon mboolem njabootu Sëñ Tuubaa gépp la woon tamit nag. Muy waajuru Sëñ Gédé mi nga xam ne mooy suñu waajur tamit. Moom it nag bi mu fi nekkee depuis le 4 novembre 1996 la nekkoon xalif Sëñ Njaaña ba tey. Boobu ba léegi it mu ngi taxaw ci njaboot gi, muy ay sëtam ak ay rakkam ak ay doomam yëpp, taxawu leen taxawaay bu rafet boo xam te ni ñoom ñëpp lu mën a xew rek, saa yu xew amee ñoom ñëpp fii lañu ñëw ci moom, ànd ko ak moom. Comme ni nga ko gisee tey, njaboot gépp ñu ngi fii ci wetam, ànd ak moom màggal Sëñ Mbàkke Buso gi nii.
Jërëjëf mbokk yi doon seetaan ci Tanime TV, ñuy sant sëñ Xaadim bu baax a baax. Wax naa ko ci tàmbali bi, sama xarit la bu yàgg yàgg yàgg. Boobu moom jàpp naa ne mi ngi dem Alassar ak ñëw wala yàgg, waaye boobu ba léegi fàttewu ci dara. Ñu koy ñaanal bu baax, suñu borom sàmm ko te wéral ko, di feddali ko lëre gi ci bis bi bu baax a baax. Kër gi moom suñu kër la, ni nga ko waxee. Ñu ngi sant ñëpp, di la gërëm bu baax a baax, di ñaan Yàlla nañ fi fekk waat déwén, di ñaanal sëñ Gédé suñu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak mboolem njabootu sëñ Mbàkke Buso gépp. Ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi waxda, wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baxda. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan ci seen télévision bi ñuy wax Tanime TV, ñu ngi fii tey ci Guédé Bousso ci màggalu Alxaaji Mbàkke Bousso gi. Ñu ngi fii nag ci kër Sëriñ Abo Bousso ibnu Sëriñ Moussa Bousso ibnu Sëriñ Alxaaji Mbàkke Bousso. Ñu fekk ko fi nag ci muy dundal bis bi ni nga xam ne ni lañ koy màggale ak njaboot ak Sëriñ Moussa gépp. Waaye di ko ci siyaare bu baax moom mi, di ko ndokkeel, di sunu xarit, di sunu wëllëre, di siyaare njaboot gi ñoom ñëpp tamit ci bis bu sell bi. Sëriñ bi, ñu lay siyaare ci bis bi, bëggoon ñu fàttali nu sababu bis bi ak i tamit lan la nu mën a fàttali ci dunduk sëñ Mbàkke Bousso gu barkeel gu baax la.
Jërëjëf. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa sallallahu wa sallam ala rasulillahi wa ala alihi wa ashaabi wa taabiina lahum bi ihsaani ila yawmi ddin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Saaliwu, ñu ngi leen di delloo nuyoo bu baax, di leen ndokkeel bu baax te di leen sant, di leen gërëm, di jaarale tam ci seen site bi nuyoo Seex Muhammadul Muntaxa bi bàyyi ko ci njabootu sëñ Mbàkke Buso gépp, ca sëriñ Omar nekk ci bopp ba. Di ko ñaanal mu yàgg fi ba mottali ay naalam ak naali gaa yu baax yi nga xam ni des na fi. Di ñaan itam ñu ànd kook moom ak mboolem taalibe yi. Di leen tam jaarale nuyoo ak ndokkeel àdduna bépp, rawatina nag Sénégal ak mboolem foofu Sénégal nekk. Di am mbégte lool ci gisantewaat ak yéen, rawatina nag ci bis bi nga xam ni bis la boo xam ni benn la ci bis yi Yàlla tànn ngir ñu di leen màggal. Ndax bis yi baax bari na, waaye Yàlla moom mooy xiir am mbooloo ci ñu tànn bis di ko màggal, di fa def lu baax. Shukrun waridan wa rahmatan, di ci sant Yàlla, di ci sàkku ngërëmam ak yërmandeem. Yàlla nu ko ci Yàlla defal, dañ teewe ko at yu bari. Bis bi nag bis la boo xam ni bokk na ci bis yi gën a rëy ci yoonu murit, ndax bis yi li leen di wutale ak seeni moroom mooy la ca xew. Te ku ne xam na ni Sëriñ Tuba radiyallahu anhu dafa daalante woon ak Seex Mbàkke Buso ni ko dinañ ànd dem Makka siyaare rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, aj Makka, wër Kaaba, dem Safa ak Marwa, taxaw Arafat, def mbooleem li nga xam ni mooy la fa war ci Minan ak Musdalifa, dellu siwaat. Digoon ko caatam ni danaa fa jàng xasida sàngam, dinañ fa réeroo tam, te bis boo xamee ni loolu am na, nag ma seet barab sàngam, dig ma fa fekk, dinaa fa jàng xasida sàngam. Loolu Yàlla dogal Sëriñ Tuubaa ci 1927 mu dellu ci yërmandey boroomam. Sëriñ Mbàkke Buso xam ni Sëriñ Tuubaa kat ay waxam lu am ba noppi la, ndax ñoom mag ñi daanañ wax ni lim leen wax ñu gis ko, liñ gisagut lañ gën a gëm. Ba tax na ci saa si mu xam ni kon loolu lu war a am la. Ci la waajale yoonam woowu nga xam ni ànd na ci ak doomam, ànd ceeg doomi Sëriñ Tuubaa ci boppam muy Sëriñ Fàllu, te mujj sax di Sëriñ Tuubaa ci biir yoon wi, ak itam rakkam di maam Seex Anta borom Gaawaan, ak doomam moom maam Seex Anta di Sëriñ Takko. Ñu dem ba loola xew, ba sëñ Fàllu feeñu fa jëmmi Sëriñ Tuubaa, ndax fa ko Sëriñ Tuubaa ni woon di nga ma fa fekk may wax yonent bi lii. Ba mu demee seet ko fekk ko fa, sëñ Fall la fekk, sëñ Fall ni ko man la, maa ko waxoon, maa ko def, maa ngi nii, maay sëñ Tuubaa. Loolu nag Ca ñibbisi ga bañ dellusee ba egsi fii, loolu moo waraloon bis bii tey saa su dellusee, ndax bis bii la ñibbisi woon. Saa su dellusee, àdduna bépp fi daje woon di ko siyaare, rawatina taalibe yi, ndax di ko ndokkeel ngir xam ni mottali na Sëriñ Tuubaa yéeneem. Ndax ña ca ànd bari na, doomi sëriñ bi ci boppam ma nga ca ak rakkam, waaye teewut nag moom la ko sëñ bi diggante woon. Moo tax bi mu ñibbisee, àdduna bépp riir ñëw fi. Te boobu fekkoon na lu jiitu loolu, tubaab yi di diaboliser murit ak yoonu murit ci wàllu diine, di wax ni fonkuñ ko, ndax ñoom sax duñ aji Màkka. Bokkoon na ci devis bi nga xam ni dévier woon nañ leen ko, ñu waroon ko dajji ba mu set wicc, teg ko ne. Loolee moo nekkoon buntu bi njëkk ci délégation bu officiel bu ñu xam mbooloo mu toll noonu. Te Maam Seex Anta ci tabam ak barileem da bato bi yépp la fayaloon. Nga xam ni kenn fayatul lekk, kenn jëndatul dara, seen dem ak seen dikk. Fuñ dal ci Màkkaatam ñoo yor ñëpp ba niñ dellusee. Mbirum Sëñ Tuubaa fes ci lool. Biñ ñëwee tam, tubaab yi xam ni lañ doon wax wuute na ak li am, bay ci topp yépp topp ci. Mu nekkoon nag jëmm joo xam ni loolu rek doyoon na grade ci digganteem ak Sëriñ Tuubaa. Mu bëgg a dem ci loolu, xelam nekk ci, mu ni diw laay tànn, moom lay àndal. Waaye mu am yeneen yoo xam ne sëriñ bi moo ko chargé woon, yu am importance ci nit ku nekk, ci nit ña muy doyloo ba di leen def looloo la, day fekk seen lépp doy ko. Te wax na ko ni ko: "Xalili wa anisi man radayna sajayaahu." Te mooy yow mbooleem say qualité yépp gërëm naa ko, sant naa la, gërëm naa la, yaay sama xarit, yaay sama soppe. Te loolu dafa firndewu bu wér ci seen diggante, ci taxawaay bi nga xam ni Sëriñ Mbàkke Buso taxaw na ko ci wetam, mu chargé woon ko lu baree baree bari ci ay mbiram. Bokkoon na ci, doy na ci sëkk, leetar bu nit bind nit, bu nit bind sëriñ bi ak fu mën a bàyyi ko, moo xam Gànnaar la, moo xam ci boroom xam-xam yi ci réew mi la, bu egsee moom la koy jox, moo koy tontu. Loolu sëñ Mor Bousso moo ko bind wax ko. Waaw, ni mboolem leetar yi daan jóge ci gox yi fasanti ko, moo xam Màkk la, moo xam fu mën a doon, moom la ko daan jox mu di ko tontu. Yemu ci itam laaj yi ñuy laaj, yaay laaj yi ñu koy laaj ci ay laaj yu xóot yoo xam ni xutbu samaan bu ñëw bu ne daf ko war a xam, moom la ko daan jox mu tontu ko. Leetar bu muy bind itam moom la koy jox mu bind ko. Ba ci leetar bi tax ñu may ko autorisation, ndax Sëriñ Tuubaa dane woon du ma ñaan dara tubaab yi, te jumaa ju toll nii mënee su ko woon a def te amuloo autorisation. Waaye moom moo ko bind, ca suuf la Sëriñ Tuubaa signé, bind wax ni: "Mustaktibu haadihi l xuruuf kaatibu haadihi l xuruuf." Mu ni ki bind lu lii mooy ki bind lii, maanaam aw waxin la ngir xam ni ab signature am la. Loolu tam yemu ci. Seex Sidiya ak ni meloon ci moom, nga xam ni jël na ci moom sax wird, wird xaadir wi, ndax Sëriñ Tuubaa lu ne daf ko doon topp, di ko topp. Njëkkoon na ko jël ci ay nijaayam ak i baayam, waaye teewut dem na ba Gànnaar ngir jot ci loolu. Génnam àdduna moom la bindloo leetar bi mu koy jaalee. Leetar baa ngi fi ak bii ma la wax ni, bii ma la wax beneen bi moom boo demee Daaray Kaamil fekk ko fa, bi nga xam moom moo def autorisation jumaa ji. Waaye jëmmi jumaa ji ci boppam itam moom la joxoon ndigal ngir mu xool fi mu baaxee, mu def ko fa, tegtal ko ko. Waaye itam nag mu jubale ko xibla ba ku fa jullee sa julli mën a mat, mën a baax. Ndax jumaa kat bu jubluwut julli sax laay wax, ki julli bu jubluwut xibla, julli gi du baax. Moo tax jumaa ji bokk na ci jumaa yi gën a jublu xibla ci soowu Afrique gi, jant bi gën cee rëy itam nag, gën cee màgg. Waaye daf ni ko na nga fa toog di jiite nit ñi, bu jumaa ji noppee tam nga di ko jiite. Te loolu misaal la woon rek ci waxi sëriñ bi, ndax kenn ku ne xam na ne doom mbaab sët ba tey rek doom la ci ka muy waxal. Moo tax loolu moo wëy. Diirub lim fi nekk moo daan jiite julli iid yi, di Tabaski, Korite ci penc ma noonu, mooy foofu ñu koy jullee nii rek jàpp noonu. Waaye bi jumaa ji noppee tam
Ak njabootam a fi doon jiite. Ndax sëñ Fallou Mbàkke fi njëkk a jiite, ci ku ne xam na ni mu demee ak moom. Ginnaaw bi sëñ Abdou Khadir ci tege, te ku ne xam na ni mu demee ak moom. Fii la newoon, Gédé gii la newoon. Moom itam sëñ Fallou itam daaw fi jóg. Ab néeg la ko defaloon fii. Néeg bi yaakaar naa ne yow mii sax war nga ko fee fekk. Mooy bi newoon fii boo doon dugg ci ron gi noonu. Néeg boobu mook sëñ Modou Moustapha, kii da daan xëye jóge Aliya Tindoodi, kii jóge Aliya, ñu daje fi ñoom ñaar doog a jàll ci biir dëkk bi. Noonu lañ daan def naka jekk di diisoog moom ci lépp. Waaye itam yemul ci loolu, lu gën a rëy loolu sëriñ bi joxoon na ko mu yore ko, mooy mu yore tribunal islamique. Sampal ko tribunal boo xam ne lépp lu lëj ci diine foofu lañ koy attee. Képp koo xam ne war nañ laa teg ay daan, foofu ngay ñëw, mu topp ko ba xeeñtu ko ba def ay gëstoom ba xam ne lii mooy àtte bi, lii lañ war a teg sa kaw, mu teg la ko. Te ba léegi loolu jógu fi, bi ngi fii nii. Yaakaar naa daaw rek coow lu bari dégg nañ ko ci ay wax ak ay mbir yoo xam ni jéem nañ ci ba sonn, waaye lu Sëriñ Tuubaa samp kenn mënu ci dara. Waaye itam noonu nga xam ni ci la ko dénk lu gën a rëy loolu, muy mag ñim àndaloon di leen tarbiya, di leen yéege ba ñoom ñëpp ñu àgg ci Yàlla ba doon lañu doon. Mu ne ko ku fi génn àdduna, yow laa bëgg nga taxawu ko, jébbal ko boroomam ci gën jaarafeti anam, ba nga xam ni la cay des mooy jàllale ko àjjana, te dinaa ko def. Loolu itam def na ko ca njëlbeen ga, ñoom sëñ Jéeri Waadaan jàpp Maam Mor Jaara ba ci sëñ Daaru Asan Njaay ñoom ak mboolem mag ñi, ba ci sëñ Ndaam Abdourahman Lo. Sëñ Ndaam fekk na ko fii ci bi mu tawatee, ndax ba mu jógee ci yoonu Makka wi rek daanaka dafa xaw a tawat, donte yàggaat na fi lool nag, ndax sëñ Tuubaa ko garanti loon yàgg gi, ni ko ñoom ñi ñëpp dama bëgg nga jiital leen ñu fekk si ma ba noppi, yow nga doog a ñëw. Mu ne ko kon man ku may jiite, ku may jullee? Mu ne ko dinaa fi dellu siwaat jullee la. Moo tax sëñ Falloo ñëw fii jullee ko ni man mii la maay moom. Loolu moo tax sëriñ bi bis bii rëy lool ci yoonu murit, rëy lool ci njabootu sëñ Mbàkke Buso, rëy lool ci njabootu sëñ Fàllu. Ñoom ñëpp, sëñ Abo Biig mi ngi woon fii, ñoom ñëpp ñëw nañ fi. Kenn ku ne la la fi war def nga ko ngir xam ni seen bis la, ndax bisub sëriñ Tuubaa la. Sëñ Mbàkke Buso nag doon jëmm joo xam ne li ma ciy tëje mooy lim mujje ak sëriñ bi, te mooy sëriñ bi booba ñëpp a ngi fi, mag ñu baax ñëpp a ngi fi, doom yu mag yi ñëpp a ngi fi, muy sëñ Fallou ak sëñ Moon Moustapha, kenn ku ne di kàngam boo xam ni àdduna ci boppam moo ko seede ni ñii ay kàngam lañ, ndax ca mag ña lañ bokk. Ci nekkuk sëñ bi samp nañuy dëkk di liggéey di yóbbu àddiya comme murid yu mag yëpp, comme seex sépp. Waaw, kenn ñoom ñëpp kenn ku ne li liggéey di yóbbu àddiya ci sëriñ bi comme ni ko mag ñi daan defee, bokk ci mag ñee tam. Waaye noonu la ko chargé liggéey boo xam ne ngir mu def ko booba ñoom ñëpp mën nañ ko. Teewut ay rakkam a ngi fi woon, maam Thierno ngi fi, sëñ Massamba ngi fi, maam Cheikh Anta ngi fi, sëñ Ndaam Abdourahman Loom, ñoom mag ñooñu yëpp ñu ngi fi. Waaye day moom la tànnoon doyloo ko ci jëmmi boppam ji, ni ko bu ma fi demee ba ngeen gis Yàlla def ni mu daan def nit ñi bu leen di jëlaat, booba la ñu war a defal ku fi jóge lépp nag mu ko defal. Seereloo ko ñëpp, ñëpp nungu ko, ñëpp nungul ko ko. Kero bi nga xamee ni indi nañ ko fii mu tëdd tey ci pénc mi, waxti gee boobee la sëñ Basiiru ñëw fii jëlsi ko ak ñam àndal, jëli borom daaru, jëli mboolem mag ñi nga xam ne ñoom la bindoon ni nañ ko fekke, muy 28. Waaye ni leen nag buñ ñëwee na Mbàkke Buso nekk ca bopp ba, lu ñu war a def moo koy def, moo xam itam fi ma bëgg ñu denc ko. Biñ ñëw ba egsi teg ko, dafa wéeru ci genn ginnaaw garab, jéego ay jéego di wàññi di wàññi ba ni nañ gas fii. Bañ gasee ñu génne fa aw jën wu mag a mag a mag a mag, maanaam ab xer bu mag, ab bant bu mag boo xam ni Seex Ibra Faal nee na bant bi de maa ko indi fii. Am na keneen ci mag ñi, bu ma juumul sëñ Mandumbe la, daf ni pax mi maa ko gas. Mu ni booba te taxut woon mu wax leen lu mu ci jublu, kii da koo gasloo, kii mu wutaloo ko bant bi, bàyyi ko fa, woo sëñ Mbàkke Buso moom ak Yàlla kese, mu dugalloo ko bant bi ci biir, ni ko bu ëllëgee fii laa bëgg ñu denc ma fi, te mooy fee ñu ko denc tey. Loolu moo tax mag ñi nungul ko lépp. Ba mu defee looloo tam nungu nañ ko. Waaye li ma ciy tëje rek te muy li ci ëpp solo mooy dundu waaju baax Bu jàllee, la ci ëpp solo mooy ñun luñ ci mën a jariñoo ñun. Ndax ñun li benn waay doon wax rek ni ki la jiitu di dox fam fa kastaloog pax yam jéggi, boo ko séenee boo ca tàbbee yow la neex. Te ñoom dañoo réussir lu rëy bis boobu. Bis boobu sëñ Mbàkke Buso waajal nañ sëñ bi ba dara desut lu may denc ko. Ñu nodd fii ci Gédé. Maam Ibrahima Gueye moo daan nodd. Ku amoon kàddu la. Koo xam ne su noddee booba rajo yi amagut, waaye su noddee tund wi yëpp a koy dégg. Bam noddee sëñ Mbàkke Buso dégg ko. Ah, moom de neewoon na lépp luñ koy defal bañ noddu, nañ ko bàyyi ba julli ba noppi. Am na sax lu ñu loolu jaaxaloon, nu ñuy tege sëñ bi nii di def leneen. Waaye loolu li ci ñëpp war a déggee mooy lam leen doon jàngal mokkal nañ ko, lam leen doon yar mokk nañ ca, te loolu rek la sëriñ bi bëggoon. Kon yàlla na ko Yàlla fay, te fay mbooleem mag ñi àndoon ak sëriñ bi, te yokku suñu cofeel ak suñu mbëggeel ci ñoom ñëpp. Ndax kat la sëriñ bi waxoon rek ni ci loolu nag ci la ñuy waxe rek ni bis bi ci ndigalul sëriñ Omar ak ay rakkam yëpp ak ña mboolem njaboot sëñ Mbàkke Buso gi ak mbooleem Mbàkke ak Mbusoobe yëpp, ndax ñëpp ko bokk. Ñi ngi ñaan képp koo xam ni teew na fi, yàlla na sunu boroom yokk say xéewal, yàlla na la Yàlla mbaa Yàlla bañ laa toppati dara, te yàlla na Yàlla wéral la, yàlla na Yàlla guddal saw fan, te yàlla na Yàlla may la nga teewe ko at yu baree baree bari. Te balaa kenn dellu këram nag, yooyu yëpp yàlla na ko Yàlla garantil, mu teg ko ci fa ko neex, denc ko fa, dara bañ koo gaar ci yoonam ba mu àgg fa mu jëm. Te yàlla na Yàlla may noo tam ñu defe ko ni nga xam ne noonu la ko bëggee, te lépp lu wuute ak ni nga xam noonu la ko bëggee, yàlla nañ ci Yàlla dimbale ba loolu ñu bañ caa àgg ba di ca jaar. Di jaarale itam ci seen xarala bu yees bii la Cheikh Abdou Khadir Mbacke waxoon radiyallahu anhu, di woo mboolem àdduna ñu xam Sëriñ Mbacke Bousso, jariñoo ko la ñuy wax. Ndax Cheikh Abdou Khadir toog na bis ca këram ba mu neex ko, mu jekki-jekki ni fii ma jëm de, képp ku fa ñaan, loo fa ñaan Yàlla dina ko nangu. Ñu génne lu otoom, ñu génne ko, mbooloo mi topp ko, te boobu mi ngi ci biir xilaafaam googu li muy gàtt gàtt, booba ci xilaafa gi la. Ñëw ba fii ak mbooloo mu dul jeex ci penc mi, dugg ci barabu sëñ Mbàkke Buso, ñaan ba pare génn ni fii laa leen doon wax, lu fi waay ñaan mu nangu. Kon nag jamono naqari na, te soxla yi bari na, te jaaxle gi yaatu na. Ci barkeem ñun ñi fi nekk gun ñi ngi ñaan, waaye di ñaan ñëpp nañ ñëw di ko siyaare te di fa ñaan. Yow mii di nekkoon nga fi, kilifa gu ne gis nga ko fi, mu ñëw fi digg bëccëg di ko siyaare, di faj, di ñaan ay soxlaam. Yàggu dara, am na ci kilifa yi koo xam ne nee na man fii bi ma fi dalee ñëw ak léegi ren la ci 40 at, te mosuma fee dugg kër. Mi ngi fi doog a tàmbalee dugg ci kër yi, day ñëw rek ñaan ay soxlaam dem. Kon barabu nangu ñaan la, waaye bis bii nag barab bi day tas ci dëkk bi yépp. Fuñ ko fay tudde di ko fa waxtaane rek, jëmma ma nga fa. Ci barke boobu ñu ngi ñaan yal na Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla juboole ñiy xëccoo li ñuy xëccoo, buñ ko mënee seddoo, seddoo ko, buñ ko mënta seddoo tam ñu juboo ci lenn, kenn yore ko, ñi ci des topp ci ginnaawam. Te mbooloo mi yépp itam Yàlla aar leen, sàmm leen ba deret bañ fee tuurooti. Te Yàlla dimbale nu nu teewe ko at yu baree bari. Te seen site bi tam Yàlla def ci barke, yëkkati ko mu doon télévision yu mag a mag a mag, ñuy jariñ nit ñi, ndax lu baax rek ngeen ci wax ak sëriñ bi ak dëgg. Ñu ngi koy topp, xam nañ ko bu baax. Di ziar bu baax nag sëñ Cheikh Fall Mbawar, nga xam ne yéen mooy seen sponsor, nga xam ne moom bu waxee rek ñëpp jariñoo. Hakim la boo xam ni Yàlla rek moo tax muy wax, te li muy wax kenn xamul wax yooyu fu muy jógee, lu may rek ci noo leeruk suñu borom. Kon nag moom itam ñu ngi koy ziar bu baax, di ko ndokkeel, di leen ziar bu baax, di leen ndokkeel, di feddali kóllëre gi, di sant Yàlla, di julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikhul Khadim, wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin, wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf.
Barakalaaw, jërëjëf Sëriñ Abo. Moom mii nag, ni ma ko waxoon ci tàmbali bi, kër gi mooy kër Sëriñ Moussa Mbacke, Moussa Bousso, di caatum Alxaaji Mbacke Bousso. Waaye tamit mu mënoon koo màggal ci ñaari anam, ndax maam Cheikh Anta ma nga xam ne moo doon financé yoon wi, ku nekk xam na ne maamam la moom mi.
Kon ñu ngi koy ndokkeel ci bis bi ak Serigne Fallilou Mbacké. Kon bis bi daf laa wër kem. Yàlla na lépp lu ciy njariñ ak aw yiw, Yàlla na ko suñu Borom xëpp fii te dollee barkeel njaboot gi te dolli laa fee yàggal ak sa mag yu baax yi ak njaboot gi ñoom ñëpp. Soxna Ndey bu sang nee toog ak soxna Mareetu ak mboolem ñoom ñëpp, ñu ngi ñaan suñu Borom sedd leen ci yiw wi ba kenn du leen ci ëppale ci barkeb Sëñ Tuubaa. Ku fi teg sa tànk it, Yàlla na la suñu Borom faj say aajo, defar sa àdduna, defar sa àllaaxira. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Moo doonoon aw yoonam. Ndax buntu këram a ngi nii. Bu génnee fii lay jëm te fii lay jaar. Kon nag tànkam Yàlla na nu ko Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla teg, dëgëral suñuy tànk ba ñu fekki leen te Yàlla na yeex. Te buñ leen fekkee tam Yàlla na ñu làq ci seen ginnaaw. Yàlla buñ gis lenn lu ñuy ragal ci àdduna, rawatina ëllëg. Jërë ngeen jëf. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Waltuf bina wa xawina wa kun lana wa hab lana husnal xitaami rabbana wa salli ala nabi wa sallim waqdi bihi xaajata kulli. Ci Borom Tuubaa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy seetaan ci seen site bi ñuy wax Tanime TV, tey ñu ngi fii ci Guédé Bousso ci màggal gi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku ak di ko màggal Alxaaji Mbàkke Bousso. Ñu ñëw fii nag ci kenn ci kër yi nga xam ne wala ci bànqaas yi nga xam ne mooy seex yi nga xam ne ñoo àndoon ak Alxaaji Mbàkke Bousso di liggéeyal Serigne Touba, muy Serigne Mbaye Seck Mesere. Ñu dikk nag fekk fi ki nga xam ne moo di Serigne Mbaye Seck mi nga xam ne moo di xalifaam ibnu Serigne Sam Seck. Ñu fekk ko mook mbooloo mi nga xam ne moom la ko Yàlla booleel ak sëriñ bi booleel ko, muy ay rakkam ak ay doomam ak ay taalibeem ak magi taalibe yi ak jigéen ñi ak góor ñi, ñoom ñëpp ñu àndandoo fii ci kër gi di fi màggal li nga xam ne moo di màggaluk Sëñ Mbàkke Bousso. Ku nekk nag xamoon na diggante Sëñ Mbay Sekk ak Alxaaji Mbàkke Bousso, mu doonoon koo xamante ni ku sosoon ci moom la, déggaloon ko lool, taqoo woon ak moom lool, doonoon koo xamante ni ànd na ak moom ca lu sore sori, sëriñ bi boolewaat leen boole goo xamante ni loolu moo waral tey jataay bi, moo waral bis bi tamit fu mu leen mën a fekk, mboolem fu njaboot gi mën a nekk dana ñëw sosi fii ci kanamu Sëriñ Mbay Sekk mi nga xam ne ñu ngi ñaan suñu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba li mu yéene ak fi mu womat taalibe yi jëm mu àgg ca liggéeyal Sëriñ Mbàkke Bousso mi nga xam ne mooy seen Sëriñ Touba. Te it Sëriñ Omar Bousso mii fi nekk mooy xalifa Alxaaji Mbàkke Bousso, ñu ànd nekk ci wetam, lépp lu mu joxoñ ñu ànd ca, lu mu tere ñu bàyyi ko. Kon ñu jox kàddu gi sëriñ bi mu fàttali nu bis bi, waaye fàttali nu diggante Sëñ Mbay Sekk ak Sëriñ Mbàkke Bousso ak bis bi tamit taxawaay bi nga xam ne taalibe yi war nañ ko cee am. Bisimilah sëriñ bi, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq, di leen baax àq, ñaan suñu Borom boole ñu jéggal. Di sant mbooloo mépp, di la sant Serigne Saliou ci sa taxawaay bu rafet ak sa passeef. Ndax yàgg nañ laa xam ci ay at yu bari ba Yàlla dof yi nga yëngu ci lii. Waxtu wi ñoo ngi la daan topp ci rajo yi ba tey nga nekk ci site bii. Kon nag Yàlla na la ci suñu Borom defal ndam, defal la ci tawfeex, defal la ci kowe ba fa nga ci bëgg egg, suñu Borom jàppale la, kàttanal la ba nga romb ko ci barke Sëñ Mbàkke Buso, daraja Sëñ Mbay. Ku baax nga, ku rafet jikko nga. Loolu nag lañ mën a xam, lañ xam ci yow. Leneen luñ ci xamoon it wax ko, waaye lii daal moom mën nañoo seere ci yow ne xam nañ ko, ndax bañ xamante ak yow ak léegi mat na ëpp na 30 at, te it mosuñu laa dégg ci leneen lu yëngu ci lu baax. Kon Yàlla nañ ci suñu Borom jëmale kanam. Di sant ñëpp, di sant it rakk yi, di sant taalibe, di sant ñëpp, di sant mboolem ku fi ñëw. Bis bi nag moom li nga ci wax moom mooy ndigal loo xam ne Sëñ Tuubaa moo ko digaloon Sëñ Mbàkke Buso ak sëñ, moo ànd ko ak Sëñ Fallu ak Maam Cheikh Anta ñañ àndaloon, ñu dem mottali ko yéeneem, demal ko Makka. Bis boobu ne bi ñu ñibbisee, bi ñuy màggal Gédé, ci la ko Sëñ Muxtaar Buso yeesalaat ne nañ ko jël bis ba nga xam ne bii ci la jóge woon Makka. Loola mooy bis bii tey. Kon yal na suñu Borom yokk leeri Sëñ Mbàkke ak njabootam gépp. Xalifa yi nag Sëñ Omar it suñu Borom yàggal ko fi ak mboolem jàkk njabootu Sëñ Mbàkke Buso gi. Di sant ñëpp ci taxawaay yi. Te xam ne it diggante Sëñ Mbay Sekk ak Sëñ Mbàkke Buso, ni nga ko waxee rek, lu sore lu yàgg la. Waaw, Sëñ Tuubaa moo leen boole woon, ndax Sëñ Mbay ba mu jógee Njaambur Di fekk sëñ Touba yor fas wa ne du ko war, du ko mat ba fekk ko Jolof, da ko booleeg sëñ Mbàkke Buso. Boobu xamul sëñ Mbàkke Buso, da ko bindul leetar ba mu ñëwee laaj ba gis sëñ Mbàkke Buso jox ko ko. Sëñ Mbàkke bu yëree leetar bi ne ko sëñ Touba da laa dul ba nga feesal boole ma yow. Nee na yowmal xiyaam man la lay laaj. Boobee ba léegi nag sëñ Mbay maanaam ni maam Cheikh Ibra Fall meloon ci sëñ Touba la mel ci kër sëñ Mbàkke. Mbooleem ku nekk fii ci Guédé di mag seede nga loolu, ndax xam nañ ne sëñ Mbay moom lu ne def na ko fii ci kër sëñ Mbàkke. Gannaaw bi it maam Mbàkke moo ko yebal Mesere, ndax jamono yi maam Mor Jaara di gis àllu Mesere boobu daa woo maam Mbàkke ne ko gis naa àll bu lewet te jege te soriwul dëkk bi te neex a liggéey, neex a jaamu Yàlla, te bu ma sañoon fu mu nekk nekk fa ak yow. Boobu la maam Mbàkke woo sama maam sëñ Mbay ne ko dama bëggoon nga nekkal ma, nga demal ma Mesere. Ba mu ñëwee mu gor fa. Keroog ba mu ko waxee ne moom comme àndaloon la àndal dem moom, ba ñu demee bañ dalal leen ba ñu fa am fa fan la kooko dem ba doo ko dem Njàmbur jëli waa këram, waaye moom bokk sëñ Mbàkke wax delluwut Njàmbur. Ba ñu goree ba am fuñ mën a samp néeg la lañ dem jëli njaboot ko ñëw boobaak léegi delluwut Njàmbur. Xanaa ak njaboot gépp nag Mesere lañ juddoo, ndax sama baay moo ci magoon te Mesere la juddoo, ñu tuddee ko Maam Mor Jaara, moo tax ñu di ko woowee borom saam. Borom saam joo gis it, sëñ saam joo dégg rek borom Maam Mor Jaara, ndax turu borom saam, ndax Maam Mor Jaara moo sanc saam, sanc Mesere, moo tax ñu naan borom saam, moo tax ñu naan saam. Saam moo dégg rek Maam Mor Jaara la, mooy borom saam. Kon nag ci gàttal daal, maanaam diggante sëñ Mbàkke sëñ Mbay moom weesutoon nit ak kub taalibeem. Sëriñ bu doon sàkku ngërëm ci ak ci ndigalal sëriñam. Lépp lu baax it jëf na ko fii fi Tuubaa. Ba jamono yi nga xam ne bii sëriñ Abdou Khadir nekkoon na fii ci kër sëñ Mbàkke di fi jàng. Jamono yooyu ndox dafa ñàkk ci dëkk bi lool. Sëriñ Abdou Khadir daa yor ak satalaam di wuti ndox. Bu ñu masaan jógee Mesere di ñëw fii ci liggéeyu jumaa ji, xam nga seex bu ne 15 fan dañ ko daan am. Waa Guédé bu ñu amee seen 15 fan dañu woo sama maam, mu woo taalibe yi ñu àndandoo ñëw féete Guédé di xëy di liggéey ci jumaa ja. Ba sama maam seen sëñ Abdou Khadir mu yor satala, ku ñuy wax Baye Samba la, moom la wax ne ko bu ma seen ci sëñ Abdou Khadir mu yor satala mu wut ndox, xam ne saa bu wëggee fas yi day duy bi ñu waar ñëw sotti ko ci ndox sëñ Abdou Khadir. Te loolee la sëñ Abdou Khadir jàppe woon sama maam ba man ni fi sama baay nekkee ba jógee fi, at mu jot sëñ Abdou Khadir dana am lu jox sama baay. Bari na ci njabootam goo xam ne gi sax sëñ Abdou Khadir moo joxe seeni tur. Loola doxoon na ci diggante sëñ Mbay ak sëñ Mbàkke. Mboolem njaboot gi it sëñ Fallu Mbàkke ñëw na Mesere gee ba tàyyi. Cheikh Abdou Goumbala, boo ko xamul dégg nga ko, bu yàggul la wàccub liggéey, moo ñu ko nett, ndax moom nee na ma sëñ Mbay, sëñ Fallu Mbàkke ñëw na fii jaar fa war a fas, mu ne ko bisimilah, mu ne ko damaa mënut a romb fii dëkk bi, damaa ñëwut a romb dëkk bi, romb la rek, waaye daa am fu ma jëm. Wax ko fa mu jëm. Ba mu demee la rend gàtt yi ne togg leen, xamut fa sëñ Fallu jëm. Bañ toggee ba noppi, ñu yëkk ci ndab, mu takk ko fasam ne war, ñu yenu bool yi topp ko. Ñu topp tànk fas yi ba goli googu ci gannaaw Mesere, ñu laajte ñu sëñ Fallu nga jëm Xewar. Ne ba ñu eggee ci guddi gi, waa Xewar ñu ngi seet nu ñu defee reer. Sëñ Mbàkke, sëñ Bay egg si ndab yi, mu ne ko sëñ Bay, xamoon naa ne da nga ñëw, ba ma la xamee léegi lu toll ni weewu de mosoo ko def ci lu ñaaw. Nga xam ne jaxasoo woon naag kilifa yëpp. Sëñ Modou Faty Khary daaw jóg këram, mën naa laa limal Mbàkke Mbàkke yu bari daawuñu jóg kër sëñ Bay. Loola nag lam defoon ak ñoom, ni mu def ak sëñ Mbàkke ko raw, ndax maanaam nit moom bu xasee nekk taalibe waru ne kii sama sëriñ, kum baax kum gis dina ko fonk, waaye nag du tee moom buum ko ngoy ca lay ngoy, waaye nag leneen lu mu gis loolu dana jàpp xam ne lii sëñ Tuubaa ko baaxal. Noonu la jàppoon njaboot sëñ Tuubaa yëpp ba ni mu fi nee ba jamono ji muy tawat, nga xam ne tawat ji métti na, ñu ne ko nañ dem ca docteur, mu ne jëru ko. Sëñ Fallu Mbàkke moo yónnee ñëw laaj ko, ñu mu woo ko, mu ne ko nañ yóbbu Ndakaaru, mu ne ko ma dem ngir ndigal li, waaye jërtoo may dem. Bi mu demee ba ñëw dellusiwut Mesere, néeg sëñ Modou Bousso bii nga xam ne moo kër gi ñu defaraat tey, foofu la noppaloo, ndax ba mu ñëwee sëñ Modou Bousso ca néegam la ko tegoon ca lalam, yàggu fa noppaloo, ndax dañ ne ko dellu Mesere, mooy jëru may dellu Mesere, fii la noppaloo, ñu denc foofu.
Kon nag sëñ Saliou, bu ñu doon wax ba suba it mënut a weesu wax ci maanaam nag waxuñu ci ndamul sëñ Bay, jaloore sëñ Bay bëgg yëkkati, dañuy wax ci maanaam dafa doonoon taalibe bu nangu taalibeem. Ndax day bari wax yoo xam ne dañuy wax ngir jéem a yëkkati ko naan nii la sama maam meloon, waaye nii la sama maam, nii la sama baay meloon, amul solo. Na nga mel mooy li am solo. Sun maam jëf na la war a jëf, sun baay jëf na la war a jëf. Ñun ñii bu ñu jëfut dara duñu am dara. Bu ñu melul noonu kenn duñu wax. Saa bu ñu fi jógee ñu wax dañoo def lu baax, bu ñu fi jógee defuñu lu baax kenn duñu wax. Kon nag loolee it dañuy ñaan ñëpp ñu ñaan ñu fas yéene caa tege ca yoon woowee te bañ a gis suñu bopp ci leen lu dul taalibe. Waaw, ndax leen lu dul taalibe rek soxla wuñ ko, duñ ko sax xool. Waaw, kon ñooy sant ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di sant yi sëñ Alaaji mi nga xam ne moo la fi andi. Wax dëgg taxawaayam rafetlu nañ ko lool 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 lool. Ndax ñoo ngi fee mu ne fii, waaye nag mi ngi ci wetu sëñ bi. Koy kenn ku ne it fa nga ne ci la nga mën ci sëñ ba yaa ngi koy def. Kon ñu ñëpp Yàlla na suñu boom boole sàmm, boole dër, boole saxal ci taalibe, def nañ jàmm, dolli ci réew mi nag jàmm ak xéewal yaat ci barke sëñ Mbàkke Buso, jërëjëf sëñ Mbay. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mbokk yi, yéen ñu seetaan ci réew mi ak ci bitim réew, di ngeen kàddu yi nga xam ne sëriñ bi yëkkati na ko, te mu doon kàddu yu dëggu, waaye kàddu yu wér yoo xamante ni kàddu la yu suufe ci ay wax, waaye yu yëkkati ko ci daraja, ndax yëkkatiwut daraja yoo xamante ni da koy puukare woo, waaye ñu xam fi mu tolloon ak nan la doon liggéeyal sëriñ bi ba nu mën a jariñu ci sëriñ bi. Ndax sëriñ bi kat loo ko jege-jege te liggéeyaloo ko, doo jariñu ci moom. Loolu rek lay junj ci wax ji, loolu rek lay nettali ci wax ji. Pëste bi nga xam ne sëñ Mbay amoon na ko ci njabootu sëriñ Touba, xàmmewut woon it daanaka kenn ku mu xam ne rek ci njabootu sëriñ bi nga mu fasante yow kóllëre, waaye ku nekk xam na ne nag Alxaaji Mbàkke Buso moo doon sëriñam, moo doonoon léppam. Moom mii fi nekk tamit loolu rek lay xeeñcu. Fu ngeen ko gisi tamit xam leen ne dafay dox ak taalibe ak mbokk, waaye kippaaruk sëriñ Mbàkke Buso gii mooy kippaaram waajuram yi fi nekkoon. Lanu doon sàmm bu mu agsi fii, moom la bëgg a ñomal, moom la bëgg a jafal. Mi ngi ñaan taalibe yi ku fi teew, yal na Yàlla faj aajo yi, yal na Yàlla jéggal la, yal na Yàlla tasale nu ngërëmal sëriñ borom, tasale nu ngërëmal sëriñ Touba ak Alxaaji Mbàkke Buso ak sëriñ Mbay Sekk mi nga xam ne moom mii suñu borom yàggal ko fi lool. Ñun ñi bin ko xamee yàgg na lool, waaye wax dëgg Yàlla ci melaw wi rek lañ ko xam, ci melaw wi rek lañ ko xam. Moom dafa jóg rek yor melaw mag sax, melaw mag rek la yor, mooy jëw jikko ji, mosu koo gis ci benn mboosoor wala ci ay caaxaan. Loolu xamuñu ko ci moom. Kon ñu ngi ñaan suñu borom mi koy sàmm, Yàlla na ko sàmm te gën koo yàggal te wéral ko, li mu yéenee liggéeyal sëñ Tuubaa lépp mu defe ko na mu ko soobe, ànd ak njaboot gi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.